Ak Gakou 2.
Dimanche 30 juin 2024.
Ngeen préparé.
Dimanche 30 juin 2024, diggante Moustapha Gueye 2 ak Papa Boy Djiné.
Préparé leen.
Moustapha Gueye 2, Papa Boy Djiné.
Gakou 2.
Moustapha Gueye 2, Papa Boy Djiné.
Ay ñu dugal Ada Fass.
Moustapha Gueye 2, Papa Boy Djiné fii ci arène nationale.
Après Ada Fass.
Eh, door na. Moustapha Gueye 2 jël na. Oh Papa. Papa Boy Djiné nanguwul bouger. Papa Boy Djiné nanguwul bouger.
Gakou
Papa Boy Djiné Moo daan Bou Siteu.
bul laal. Ngeen préparé.
Moo daan Laurent Ndiago. Attention lo, attention Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné, attention, li ma gis neexul. Lii xeeñ neexul. Papa Boy Djiné, lii xeeñ neexul. Papa Boy Djiné, lii xeeñ neexul. Papa Boy Djiné, lii xeeñ neexul. Lii xeeñ neexul.
Ayca Ada Fass.
Lii xeeñ neexul. Attention. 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 Attention, Tapha Gueye 2. Attention, Tapha Gueye 2.
Ada Fass, bu combat bi jeexee yaay tuus. Patisen Mohamed, borom Patisen Mohamed, borom Patisen ayca.
Papa Boy Djiné.
May sa bige, may sa bige maar ana Aliou Seck. Lati Diop degen baay dem bay sa degen baay daagu daagu degen baay ana Aliou ki na ju fay sa yaay.
Papa Boy Djiné ngi riposté. Attention. Moytu balaa mu lay dugal ci piège bi.
Naxala fi baay waaye baay fi gàcce. Maria sinu sama doom jaa ci kaw bokk yaay waali.
Waaye Rafi.
Ana Aliou.
Tapha Gueye am na avertissement.
Ana Aliou, Aliou di bay sa degen baay daagu daagu degen baay ci nekk sa yaay mu nga àjjanay nelaw aka bëggoon Seydina Mohamed Aliou Seck lay way. Maria sino sama doom jaa ngi ci kaw ana Aliou, ana Aliou dina ju fay sa yaay na xala fi baay waaye ay fi gàcce. Daagu daagu degen baay rafaale degen daagu daagu rafaale degen.
Jërëjëf. Ah, yaakaar naa ne ah.
Affaire dem nañu VAR. Noonu lay bëre.
Ku am caabi yu réer, ku am caabi yu réer, mi ngi nii ak man. Ku say caabi wadd, mi ngi nii ak man. Ku say caabi réer, mi ngi nii ak man.
Ayca madame Seck, madame Nia, madame Nia, jëlal micro bi.
Ku say caabi réer.
Madame Nia, ayca waay.
Tapha Gueye 2 daan na Papa Boy Djiné.
Jeex na. Ah, jox nañu Moustapha Gueye.
Waaw, ayca waay.
2 daan na Papa Boy Djiné.
Moustapha Gueye